Mbokki internet yu Saw Info, gis ngeen ko noonu, capitalu Sénégal di Dakar, jamono ji ajuma yi nga xamante ni moom la ñu génn, taw bu jéggi dayo bi nga xamante ni moom la fa amal ba mu am ay inondation yu jéggi dayo. Jamono ji nag askan bi moom jaaxle nañu loolu. Gis ngeen fii nga xamante ni mooy corniche bu Dakar, li nga xamante ni moom la fi ndox mi mel, oto mënul dem, oto mënul dikk, mu nekk nag lu jéggi dayo. Jamono ji daal inondation bu jéggi dayo moom lañu nemmeeku fii nga xamante ni mooy capitale bu Sénégal di Dakar. Askan wi nag jamono ji ñu ngi si ay jafe-jafe yu jéggi dayo nag. Xam naa nag soxla nañu ay dimbal ngir ñi nga xamante ni moom la ñuy fexe ba ndox mi daal di wàññeeku, ndaxte jamono ji kër yu bëri ndox mi nangu na ko, yoon yu bëri tamit ndox mi nangu na ko, oto mënul dem, oto mënul dikk jamono ji ñuy wax ak yéen, mu nekk nag lu jéggi dayoo. Mbokk yi, mi ngi noonu li ñu mel nag des na leen ko toppal fii ci Saw Info, ki nekkoon ci micro bi di seen naataango DJ Sa.
Wala Emilien. Emilien. Wala Kebe, demal si Kebe mu jox la numéro. Kebe.
Taw baa ngi yokku rek waaye ñu tam ba kañ. Ñun fii góor soo xoolee ci kaw buntu ba amul li ma la wax dafa mel ni tiwo yi mi ngi yóbbu, mais taw bee am doole. Ndox bi yëpp nii lay def poubelle bële moo sotteeku fii. Te dafa mel ni foofu baa ngi jël de, foofu baa ngi jël.